Sàcc ay yére ndaw si, sàcc ñaari périgam bu blonde ak bu rouge, daal di koy yóbbaale Kaolack. Yow nga ñëw gane si nit di ñibbi gaare sa camion. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, li may wax ci TikTok baa ngi nii, am nañu ko dëggal. Ndaw si bàyyi koog caabeem, mu ŋàbb frigoowam yóbbu, ŋàbb ay diwu ndaw si yóbbu, ŋàbb yëpp, sàcc daal ñaari périgam. Ndaw si jóge fa mu nekk, woo ma appel vidéo. Bi ma woowee appel vidéo di jooy ne ma xoolal sama kër gi, porcelaine bi ko naaru def. Mu jël balcon ndaw sa, bàyyi fa ay mbalit mu bari moo xam ne bàyyi fa ay sagari indisposé, barki Seydina Muhammad, bàyyi fa salte boo xamante ne dajj fauteuil yu ndaw si. Ma ne mayoo ndaw si kii sa fauteuil bi lan la ci doon def nii ba tax nii laa wax mu dajjeeku nii. Njakate dafa ubbi kër ndaw si, def ko comme genre proxénète, di fa indi ay nit. Ba Ahmed Cissé mii nii nekk ci TikTok bi nii, ñoom ñaar jot nañoo sekk, fa la ko invité woon kër ndaw si cité Mixta. Ahmed Cissé sax defal na ko vidéo de, li ma lay wax 2022 fa la invité woon Ahmed Cissé, ñu ràcc seen daxin ba pare muy chantage Ahmed Cissé, ne ko 1 million laa soxla. Ahmed Cissé ne ko pour lan? Mu ne ko ah, tëdd nga nelaw nga te solo woon yëre, te nelaw moo mag boroom. Ci la Cheikh Ahmed Cissé demee ci DJ Yves. Bi mu demee ci DJ Yves ne dafa am ndaw soo xam ne naaru lu tudd, si TikTok bi laa ko xamee. Ah, dañoo sekk maa ngi moom, mu ràcc si gënn gi, ma ràcc si gënn gi, mu pare di ma chantage. Moom lañ fi njëkk a yóbbu télé. Man vidéo boobu ba ma ko gisee, ma ne ko diw Ahmed Cissé mii, est-ce que waxut ak yow? Parce que kii doon na ñëw laay fu mu yaase te ñun ñëpp a doon fa nekk rek, mu dagg saaga ndey maa nangam taan sama ndey. Ma ne ko soxna si, man dama lay laaj rek. Bi mu commencé saaga rek ci laa ne ko ci laa ne kon Mayna Sarr moom la. Léegi nag mu bàyyi kër ndaw si porcelaine boo xam ne bàyyi fa mbalit. Ndaw si woo ma di jooy, Mayna Sarr woo ma appel vidéo, mu may dégg bu baax, ne ma dafa yóbbu sama frigo. Maanaam man dama ko doon arranger ay problème am. Mayna Sarr ne ma dafa yóbbu sama frigo. Ahmed Cissé moo ko njëkk a porté plainte. Ba mu ko chantage, ci la ko Ahmed Cissé Wave 100 francs, xam turam dëggantaan muy Nafissatou Fall, mu yóbbu ko cyber porté ko plainte. Ahmed Cissé mu ngi may dégg, moo ko njëkk a porté plainte cybercriminalité pour ay affaire chantage yi. Da koo yërëm, continué wul dossier bi parce que yaayam moo daanu xam, mu yërëm ko bàyyi mu sedd. Léegi nag bi ma may naa ne ma yóbbu na sama frigo, yóbbu sama ñaari perruque bu blonde ak perruque bu rouge. Mais yenn bagage yu sew yi moom garaawul, mais sama frigo moom dama koy fay te perruque yi dama koy indi laatal. Ma yëkkati sama téléphone woo ko ne ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko li nga def du yëfu gor, parce que nit du la bàyyeek ay caabeem, balaa ngaa yóbbu daraam nga xaar ko ba mu ñëw. Mu ne ma déedéet, frigo bi waxoon nañ ci ba mu waxoon ne dama koy jaay pour ma yóbbu ko sama restaurant. Ma ne ko moom nee na jaayu la ko, nee na jotoo leen cee avancé, kon waroo woon a jël frigo am nga di ko yóbbu. Mais ñaari périgam yooyu joxal ko ko cag-cag mu indi ko. Mu jël ñaari périg yi, bu blonde bi ak bu rouge bi, jox ko benn cag-cag Kaolack ñu indil ko. Mayna Sarr mu may dégg te fii kenn deewu fi. Mu daal di jël léegi frigo bi mu avancé woon ci Mayna Sarr 60 000, mu desal ko 40 000 ci frigo bi, parce que xaw ma 100 000 la ko doon jaaye xaw ma. Bi ma ko katelee ba pare, ma ne ko yëkkatil 40 000 yi nga mottali ko Mayna Sarr. Ci la yëkkati 40 000 wéef ko Mayna Sarr, yónnee ma capture bi ne ma wéef naa ko. Ma ne ko kon nii la, jàmm ne ñooy, bu ngeen mënee nekk ngeen nekk si jàmm. Xaalis bi li ci des li kenn lijjantiwul, kenn kiiwuma ko noonu. Ñu teg ci 2 semaines, naaru ne day jaay géej géej yéet. Li tax man ma bàyyil ko sama bopp lii la, bi mu ne day jaay géej géej yéet, yow koo xam ne mu ngi la ketal plus de 2 millions, 2 semaines jot muy jaay géej géej yéet. Ma di ko seetlu ne ko kilo géej gi ñaata? Mu ne ma 8000. Ma ne ko léegi nag su ma bëggoon ma wax ko li ma soxla, mu ne ma loolu 25 000 la. Ma ne ko ah, léegi kon nu may def? Mu ne ma waa boo wéevee rek ma ambale ko ma joxal la ko sa GP. Ma ne ko pardon? Mu ne ma waa boo wéevee 25 000 yi nii ma laxasal la ko joxal la ko. Waaye yow koo ketal 2 millions mu lay jaay géej gi 25 000 francs. Ma ne kii doomeraam la. Ma ne ko yow kon danga may jaay nii te kafoo? Mu ne ma ankay dama lay jaay. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waa. Ma ne ko amul problème, dinaa la waxaat. Léegi nag Ci laa ne kii kat nit la koo xamante ne moom mooy jariñoo nit ñi, mais kenn du ko jariñoo. Xanaa nit bu la ketalee sax, man soxlawu ma ci dara, parce que man su ma ci soxla woon dara fii, am na ñoo xamante ne ay Wave escalier la ñuy def. Wave day ñëw dugg seen compte ba pare, ñu xool lépp loo xam ne moo leen si neex ñu jox, mais man numéro am direct laa joxe, laalu ma si, takku ma si. Léegi nag bi ma xamee ne kii, ah, man de ku ma defal lool dinaa la jéem a sax offrir benn cadeau. Su ma gisee kuy jóge Sénégal di ñëw, ma jënd sama ñaari robe wala sama benn ndoxu lingom ak géej, ne la ah, demal nga joxal ma diw, parce que loolu laa xam, teraanga teraanga moom moo koy fay. Mais bi ma xamee ne kii baadoola la, te man ki ma ko sekkal jaam la. Léegi nag ñu tegaat ci 2 semaines, xam naa mu ne jàpp naa benn doomu xaraam mu ñëw de, jëkkër moom de, mu ne ma dafa bëgg ay collagène fii, dafa bëgg ay vet, parce que mu ngi doog a sëy et tout. Ma ne ko waa collagène u allemand yi, mu ne ko waa amul benn problème. Collagène yi yéex a ñëw, mu boole maag jëkkër ji woo ma, ne ma allo, ma ne ko waa, mu ne ma biddéew, jëkkër ji biddéew la koy woowee, biddéew laa bëggaloon produit yi nekk foofu. Ah, moom nee na wax na la ko, mais affaire yi dafa yàgg. Ma ne ko ankay, produit yi dina ñëw. Léegi ci laa demee si xaritu ca xaritam ba Ouzin Keita, comme ñun ñett ñëpp dañ doon ànd, tubaarikàlla, muy ajaratu Jessica, milliardaire bu am jot bi. Comme ñun ñett ñëpp dañ doon ànd, te àndu foo lañ doon ànd, ànduñu àndu nawle, ku ci wéet da nga yàq sa moroom. Man su ma wéetee ak moom, ñun naaru la ñuy jëw, man ak naaru des fois bu ñu wéetee ñu jëw Ouzin. Ñun daal noonu lañ ko doon doxalee, àndu foo. Ah, man tam ma dem ci Ouzin, man tamit ma di ko fa yàq foofu, ma di ko jëw, ne ko waa kii moom est-ce que ça va? Ah, Ouzin jokk jox ma, ma nit ma jokk, ma ne ko kii ma ketal 2 millions ci digg réew mi barki Dembo Njaay, nee na damay jaay géej. Ouzin ne ma xaa, ma ne ko loolu de la wax. Ma ne ko waaye nag man jikkoy wéyu laa koy def, ndax bëgg na collagène ci man, waaye duma ko jaay, duma ko may. Man maa wax lii Ouzin, man maa ko yàq foofu. Ma ne ko collagène la bëgg, ma ne ko seetaan maa ngi moom, duma ko jaay te duma ko may. Mu daw ci collagène yi ba sonn, newu ma ko waaw, newu ma ko déet. Bu waxee rek ma ne ko waaw, parce que boobu maa ngi fayu, ma ne kii nitu intérêt la. Léegi nag ci lañ ubbi woon benn groupe boo xamante ne Ouzin da koo génne woon si groupe bu njëkk ba, ubbi beneen groupe boo xam ne moom bokku ci. Groupe boobu nag ñun fa lañ ko doon yàqee, di wax faux compte yi mu doon def ak mbokkam yi nga xam dañ doon ñëw di yàq, naan benn joolaa da koo yàq ak day jël ay kiyam ak fa lañ ko doon jëwee ñun ñëpp. Léegi nag bi ñu amee problème, man bi ma amee problème ak beneen gel bi, léegi gel bi dugg si groupe boobu, jël samay vocal yónnee ko ko moom naaru mii. Te man vocal yooyu, man sama problème mooy musu koo teg. Fekk dafa am benn faux compte boo xam ne moom naaru mii moo ko ubbiloon gel bu tudd Elisa. Elisa dafa ngénte doomam, ngénte lu rëy, woowaa Dakar Buzz, xol bi naqari si, mu dem ubbil ko faux compte, jël doomu Elisa bi taf ko, taf jëkkëru Elisa, taf benn police bu tudd Cuun bu nekk Mbuur. Mu ne jëkkëru Elisa bi ci faux compte bi juróo sa doom ji, police bi Cuun moom moo jur doom ji, taf photo xale bi. Léegi si faux compte boobu nag moom lañ doon waxtaane si groupe bi. Li ma wax si vocal yi mën naa koo répéter. Ma ni kii kuy wër dooma raam ba ñëw si naaru, bu yeboon na nga wiññeeku, parce que kii amul xol. Yow nit ku am sëyam bu baax nga bëgg ko koo yàqal, te faux compte bii mu ubbi dina ko tëj bu soobee Yàlla. Te man bu ko tëjul dinaa dem ba ci Elisa ne ko faux compte bi moom moo ko moom. Léegi ñoom vocal yooyu moom lañ ko yónnee. Xam nga vocal yooyu bu fekkoon arrangement wam la, kon yéen tegal na leen ko, mais vocal yooyu du ko mës a teg ci àddunaam, parce que ay bala ci nekk, te bu génnee les secrets sont d'or. Te vocal yooyu bu génnoon moom day dem kaso, parce que Elisa porté na ko plainte, maanaam porté na plainte contre X ci photo jëkkëram boobu ñu taf ak photo doomam ji ak photo Cuun policier boobu nga xamante ne Mbuur la nekk. Elisa porté woon na ci plainte, moo tax audio yooyu du ko génn. Ma di la wax nag, tubaarikàlla, ajaratu naaru, ajaratu Nafisatu Faal, audio yooyu nag il est l'heure pour mu génn. Maa la ci wax ay bal. Léegi loolu lay tax nag buy expliquer naan dama koo defoon sama confiance, dama koo defoon, waaw, ñu yónnee ma ay audio, mais audio yooyu du leen ko mës a tegal si àdduna. Est-ce que audio yi mës na koo teg? Audio yi yooyu ya ma doon téegalee xoonam di ko ci wax ay bal, est-ce que mës na koo teg? Ouzin Keita moo jël audio yi yónnee ko ko, mais Ouzin dafa def yëfu cuune, parce que nit bu ngeen di jëwandoo Bu lépp génnee da ngay wax li nga wax, mais man am naa honneur ak grand bu toll ni man li ma ko yàq lépp wax naa ko. Te moom dafa nekkoon nit koo xam ne man considéré wu ma ko woon, man musuma koo jëw. Sama life laa taal ne ko yow lu toll ni sa jour mariage ñu lay takk, xale yi di maye ay 10 000 10 000, ngay maye ay téeméer téeméer. Parce que wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man moom musuma ko woon a jëw. Li ma ko doon wax yépp sama life laa daan taal, daan ko ko wax carrément. Léegi nag Ouzin boobu moom da doon wut nag ay alliés, moo nekk Jessica mi boobu ay alliés la doon ut. Léegi nag bi muy ut nag ay alliés, si la jëlee audio yi gaawantu jox ko ndaw si pour ndaw si ñëw si côtéem, pour nga xamante ne buy xeex buy live moom ndaw si contre man. Te ñoom dañoo foogoon ne ragal nag moom lañ ko sekkal. Ba pare ñoom ñoo ma njëkk a taalal live de. Jessica taalal ma live naan gis nga li ma yor ci sama téléphone bu ñuul bii di menacer. Te man dama nekk nit koo xam ne dama am respect. Su may ànd ak yow nii boo rek boo kiiyee danga naan kii sax damaa ragal, parce que man damaa mën a cogg, dama naan la yow da nga rafet, yow da nga intelligent, man dama yéegal nit. Waaye nag ni ma lay yéegale noonu boo demee ba foog ne noonu laa mën a pok. Léegi nag ñoom bañ ma njëkkee laay fal ma toog noppi ñu.
Micro yi.
Ku tëj micro yi.
Ku tëj micro Rox bi.
Salaamaaleykum, xaaral waxaale tuuti balaa xam naa est-ce que tëjul micro moom? Est-ce que tëju ko?
Maaleykum salaam. Xëy na peut-être, xëy na peut-être.
Yéen a ngi ci jàmm?
Waxal Cheikh.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Léegi man Rox, Démb dafa am foo doon waxee démb, te démb dafa am koo xamante ni maa ngi doon wax ak moom.
ñu ngi ci jàmm.
Te moom nee na wax na ak yow quoi. Rox.
Waa.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa, Luka moo ma doon woo.
Ma ni démb. Waaw, démb dafa am foo doon waxee démb si cadre avocat yi. Te am na koo xamante ni démb maa ngi doon wax ak moom, te moom nee na ma wax ngeen sax yéen ñaar quoi, mais xam naa après dinaa la wax kan la, du ma wax turam fii nii. Moom mi ngi foofu fi gañ siri nekk. Ñu doon wax ci avocat yi. Mu ne ma Rox bi may wax ak moom sax nee naa ko avocat yi. Mu ne ma Rox bi may wax ak moom sax nee naa ko avocat yi jarul nga leen fay parce que boo leen fay lépp say dossier da nga leen di woo, duñ la may importance, wala ñu naan la damaa jàpp, damaa def lii, damaa def lii. Man ko effectivement loolu Rox wax na ko. Mu ne ma avocat Sénégal yi noonu lañ mel, soit da nga leen di jox tuuti mu des lu bëri pour ñu mën a topp say dossier taxaw ci, parce que bu ñu xalaatee ni xaalis bi des na lu bëri loo leen war a fay, bu dossier bi jeexee dinañ taxaw ci say mbir. Mais effectivement avocat Sénégal yi noonu lañ mel, koo ci fay sa xaalis lépp war nga jox ko ba li des nga xam ne tuuti moo ci des, say dossier duñ ci taxaw. Mu ne ma lii avocat yi buñ ci taxawoon di dugal ay LP, di dugal ay lii ak lii ak lii ak lii, xale bi dina am liberté provisoire, parce que dossier bii nii ñëpp xam nañ ni lii nii ku ko gis, kuñ ko nettali ba nga comprendre ko day naqaree comprendre nag. Buñ la koy wax mën nga toog ci panel ñu la koy nettali 2 heures de temps, boo ko musul yëg nekkoo nit TikTok, mën nga toog 2 heures de temps ñu la koy wax doo ko comprendre, parce que affaire day mel ni ay gént ci yow. Mu ne ma faa ngeen wax mu am avocat yoo xamante nii avocat yu sawar yoo xam dañuy liggéey rek te Yàlla tax, buñ jëlee sa xaalis dañuy taxaw si say mbir, di dem di visiter xale bi, di ko seeti, di waxtaan ak moom. Waaye avocat yoo xam boo leen xasee jox sa xaalis bañ xas sa def li ñuy def pare nañ ci, ña ngay lijjanti yeneen client. Démb si loolu laa nekkoon di waxtaan ak moom, ba ci sama mag bi nga xam ne mi ngi brigade de recherche sax, démb dama koy expliquer affaire bi pendant une heure de temps mënu ko comprendre. Mu ne ma lii yow lii problème bi nga may wax lii nan la demee nii? Ma ne ko lii pour nga comprendre ko faaw ngay nekk ci TikTok bi ñu lay expliquer di lay expliquer, affaire bu doy waar la. Ma wax la ci avocat yi moom foofu loo fa mën a kii taxaw sa tànk nga taxaw ko pour ñoom ñuy teg pressing di dugal seeni kii yi ñu war a dugal yëpp pour xale bi am liberté provisoire, parce que xam nañu xale bi bis bu taxee lii dañ koy bàyyi, lii du dëgg du yoon, ay sos yi kese la, ay tappale kese yu mu dajale teg ko ci kaw nit ki la, te ki mu ko def deful dara. Su nekkee dafa bëgg problème na la xaar yow ba nga ñëw Sénégal, yéen ñaar ngeen jàkkaarloo, mais gañaa deful dara, deful dara dara dara, mu takkal ko nii te dina xam ne lii dina ko regretter bu soobee Yàlla.
Non, man moom wax dëgg Yàlla léegi. Affaire bi
Non, merci, li mu wax leer na nag.
Waa léegi nag affaire bi noonu la.
Mais Rox, li mu wax noonu, li mu wax ci avocat yi, li mu wax ci avocat yi, Rox, man li bëggoon naa la ko laaj sax, parce que bien vrai que aussi ñaar rek avocat ñaar moo ko mën a pressionné, mooy mu gis dossier bi nekk ci kii bi ñëpp di ci wax, loolu moo ko mën a pressionné ba nga xam ne danaan topp naa ko, topp naa ko, wala buñ ko ci laajee, journaliste si laajee mu ci wax, wala boog mu ne man liñ may jox ci xaalis après jox nañ ma avance temps, suma dossier bi yeggee fii liñ may door a jox li nga xam ne moom laa ci am, parce que ñoo xam nañ ne du dossier boo xam ne pour kii la. Bien vrai que ne mën nañ ci daan ki nga xam ne mooy sa kii laaj ko kii bi, loolu foofu mu am fa pourcentage, mais comme laajoo le pourcentage rek, c'est parce que xam na ne dossier bi du dossier xaalis. Léegi li mu mën, li muy xaar mooy yow nga jox ko xaalis directement. Moo tax foofu noonu il faut que nga ñu bàyyi ci xel. Moo tax ma wax la ne communication bii ma leen wax, tapage médiatique bi.
Dafa am solo bu baax a baax a baax a baax ci dossier bi. Bu baax a baax mooy tax avocat bi gën a mën a respecter dossier bi, gën ko mën a topp, gën ko mën a nangam. Parce que soo gisee journaliste bi moo doon waxal démb si guddi, mooy wax ne ma il faut ngeen taxawee ci nii, taxawee ci nii. Man mënuma tëb tëb rek dem woo ko. Il faut que yéen ngeen wax ci ba mu yegg si benn étape bi nga xam ne man dinaa woo kooku wax ko, wala peut-être su ma koy wax moom ci suuf laa koy mën a wax ak moom. Noonu la ma ko waxee. Te li nga comprendre ne il faut que ki li sawaay wax dëgg la, il faut ngeen bàyyi ci xel surtout. Donc même su ma jotoon sa grand bi wala ku mën a doon ko ci yéen, dinañ si mën a débattre bu baax a baax, mën si waxtaan jàkkaarloo ak moom incha allah.
Xam nga man Cheikh, xam nga man ay affaire man, c'est la première fois bi ma juddoo Sénégal, yaroo fa, maa ngi doog a am problème. Musuma jël ay avocat sama àdduna. C'est la première fois may doog a wax ak avocat. Xanaa bu dul fii nii, avocat bi nga xamante ne da nga koy fay comme genre assurance d'avocat. Man wax dëgg Yàlla, affaire avocat Sénégal xaw ma si lu bari. Te ñun defe naa ne tamit yoraluñu tam benn avocat. Bañ ñu laajee lañ ñu laaj, ñun moom lañ dajale daal leen koy jox lépp. Ameluñu benn avocat, deseluñu benn avocat.
Waaw.
Léegi man nag yooyu man xaw ma ko woon. Pour man liggéey ki taxaw ne la lii laay laaj, danga koy jox la mu kii pour mu taxaw ci liggéeyam.
Voilà.
Mais ñoom fii Yàlla moom moo fi nekk, parce que sa liggéey boo ko sellalul, dugaloo ci Yàlla, après loolu noonu yow la rek. Man de yëfi damaa mujj rek teg ko si loxo Yàlla, ne moom su waree génn foofu dina génn, parce que ñoom avocat yi bu ñu leen fayee, ñoom bu ñu defee seen liggéey baax na, bu ñu deful seen liggéey tamit ñoo Yàlla la.
Non, non.
Ñu xam ne rek ñoom li ñuy liggéey dugal nañ ci loo xamante ne setul. Non, man xaw ma, man vivre ma Sénégal wax dëgg Yàlla.
Ñëpp yemuñu. Rox, yow li ngay wax nii, li ngay wax nii
Boo fa jógee yàgg na.
Rox dagguma la, Yàlla bu la Yàlla dagg.
ñëpp yemuñu.
Waaye démb ndaw si baal waaw.
Man avocat, xam nga ban avocat ngay fay lépp? Mooy avocat bi nga xam ne da ngeen taxaw ci jouru kii bi ñi ngi ko war a àtte jour boobu noonu. Bu fekkee koo xam ne dafa war a ñëw pour plaider ko, kooku plaider rek lay def, kooku amul dossier boo xam ne da koy topp. Boobaa lépp nga koy fay. Mais boo koo xam ne yow daf laa war a toppal dossier pour mën la fexe ba nga génn, bokkul. Kooku procédure la, avocat procédure yooyu la. Da nga xam ne dafay jël propre procédure bi ba nga pour nga xam ne yoon bu gën a gudd pour nit ki mën a génn dina ko xam, mais dina xool tamit yoon bu gën a gàtt pour nit ki mën a génn mu topp. Te lii dañ ko war a topp ba mu jeex. Te fii mooy tax ñu topp ko, parce que amoo argument yi nga am dafa bari. Gañ argument yi am bu mujj yi dafa bari.
Kii naan ma rox du noonu. Waa léegi yow looy def yow ñoom bu ñu ñëwee?
Kan noonu?
Non, non, kii nii dana ma non, non, rox du noonu. Waa léegi yow ñoo xamante ne pour nga woo leen nga jot leen sax nag problème la. Déjà avocat sénégalais pour nga woo leen nga jot leen problème la de un.
Rox Rox Rox,
Benn ngi noonu.
Léegi yow
doguma la de, billaay doguma la. Baal ma rek.
xaaral xëca kii Problème.
Gis nga waa ñëwal.
Léegi yow
Ñëwal, waa benn la rek, xësaa problème benn la, c'est bon.
léegi yow nooy def? Nooy def di? Yow ñoo xamante ne doo mën a xuloog ñoom, doo leen rey, doo leen fees. Man lenn man laa xam, man sama àdduna. Su ma waxee ak sama nawle, ma ne la dama lay liggéeyal, lii laa lay fay, dinaa fexe ba li ma lay liggéeyal sa xol sedd ci man. Waaye nag bu fekkee yow da nga gis xaalis bi ci li ngay liggéey, dama leen di expliquer. Gis nga fii looy liggéey te dugaloo ci barki Seydina Muhammad, dugaloo ci sa digganteeg Yàlla, day mel ni ñax bu ñëwee du taxaw. Fii nag ku dem ba jël xaalisu jàmbur toog te la nga war a liggéey waroo koo liggéey, loolu yaag suñu boroom la. Parce que tam nit kàddu la am ak nit, nit dalay wax ngeen def ngeen jokkalante. Ñoom nag bu fekkee te man jàpp ma ni sax defuñu li ñu war a def, ñu ngi def li ñu war a def, mais c'est que problème bi mooy affaire bi li mu dem instruction la. Dossier bu dem instruction, man xaw ma woon sax ay affaire instruction. Problème bi moo xam ma xam ay instruction, mais mënoon naa dund Sénégal ba dee te duma xam lan mooy instruction. Keroog ba ma déggee instruction, dama leen a laaj lan mooy loolu. Si la ma ko Rama expliqué na ma instruction xaw ma mooy ku dem xaw ma fan ak fan, xaw ma chambre de am na daal nu ma expliqué.
Instruction moom, xaaral ma leeral la ko. Xam nga instruction mooy lan? Mooy li nga xam ne police moo ko doon def dafay manqué. Moom benn indice lay jël yóbbu ci procureur. Mais ki nga xam ne procureur nag moom mooy jël ne indice bi xeeb naa ko, xaaral ma dem jox ko juge d'instruction. Juge d'instruction mooy enquête charge en et en décharge. Mooy dafay chargé, mooy dafay ñëw ne xaaral ma xool élément yi yan moo topp ki nga xam ne mooy Gagne Siri, élément yi koy suuxal, mais en même temps mu ne xaaral ma xool yan élément tamit mooy setal Gagne Siri. Les éléments yi setal Gagne Siri, boo xoolee depuis bi nga ko bi yéen yi nga xam ne moo mujj a génn yëpp, élément yuy setal Gagne Siri la. Élément yooyu yëpp, bu fekkee ñoom avocat yi déposé nañ ko ci, jot nañ ko en, parce que comme tout à l'heure déglu naa ngeen ne biñ Babacar dafa wax huissier jël ko, parce que huissier lu mu def, dossier bu mu def dafay nekk lu kii ci kanamu juge.
Léegi huissier bu fekkee dossier boobu ñoom jël nañ ko intégré ko seen dossier yi ñu yor, dañ ko yóbbul juge bi. Bu ko yóbbul juge bi, juge bi intégré ko ci dossier am. Su ko intégré ci dossier am, ñoom ñu war a nag demander ko pour mu defal ko audition au fond. Bu ko defalee audition, bu fekkee wala defalu ko audition, bu fekkee defal na ko audition, ñoom ñu demander, parce que dafa yow may nañ la, Sénégal may nañ la ne à tout moment fu affaire bi mën a toll sañ nga demander liberté provisoire, ak fu mu mën a toll sañ nga demander liberté provisoire. Man dégguma ba léegi ñu ne demandé nañ liberté provisoire. Léegi bu dul loolu, war nañ mën a dem ci juge bi jox ko, yokkal ko ay éléments yoo xam ne mooy déchargé, moom moo nekk élément en décharge ki nga xamante ni mooy Gagne Siri. Léegi nag yooyu ñaar loolu mooy chambre d'accusation. Nga dem chambre d'accusation, nga porté fa ne man sama dañoo jàpp sama koo xam ne sama client la, mu ngi tudd Gagne Siri, te dem juge d'instruction bi jox nañ ko dossier bi, indi naa ay éléments yu bees sax yoo xam ne mu ngi nekk ci dossier bi, c'est constaté par huissier, éléments yaa ngi nii, wane na lii amul. Léegi man li may def mooy damaa demandé pour ñu may ma liberté provisoire, mais moom mayu ma. Léegi nag ma ñëw di ko porter ci yow pour nga àtte ñu man ak juge bi pour mu may sama client liberté provisoire. Lii moo nekk dossier boo xam ne avocat bu ci liggéey dafa war a am résultat rapidement. Looloo tax man côté ñaari côté yëpp ma nekk man ma côté boo xam ne dafay maye affaire bi mu leer. Mooy lan? Mooy su avocat bi desee liggéey mu desee tuuti, parce que dafa bëri liggéey, parce que dossier bi daf pour mu topp def ci lecture bu mu war a def, def ci propre opinion, mën ko défendre. Peut-être loolu da koy jëlal temps parce que am na yeneen dossier. Loolu dafa nekk ci avocat yi, man xam naa baax li may wax. Léegi nag comme loolu am na, lan moo des? Mooy léegi nag ñun ñu porté ko ba nga xamante ni ñoom avocat yi danañ ko jël porté ko, porté bi da leen di jariñ, parce que am na avocat xam ne boo xam ne peut-être bëgg na dem ci média yi, mais moom amul pièce bu tax ñu koy invité ci média yi, wala amul benn actualité bu tax ñu invité ko, te moom bëgg na dem gën a bokk ci avocat yi gën a siiw, boo ko gën a bokk. Léegi dossier bu siiwee da ci bëgg am ndam, bu ci am bëggee am ndam, bu ci amee ndam dafay tax moom loolu dossier bi au lieu que bu yow sax yaa ko doon fay, mais moo lay fay. Bari na dossier yoo xamante ni ñoom dañ cee ñëw dugg ci gratuitement, parce que lu tax tur lañ ci doon wut te am nañ ko ci. Mun naa la jox exemple dossier wu Kaliphone Sall ak ajatu ra kii ndaw si nekk France ki ci duggoon tey jii avocat kii la, te man xam naa ko, te su ma jàkkaarloo nag moom bu ñu waxee dossier bi dana ci am beneen gis-gis bu mu ci def.
Waaw, mais ni kooku nekk avocat bi xaw ma.
Waaw, avocat la, man xam naa bu baax. Su ma jàkkaarloo nag moom, parce que dajee nañ ci ay bërëb yoo xam ne maa ngi moom affaire Pastef la woon, mais man bu ñu dajee man ak moom bu ñu jàkkaarloo yi dina xam ne voilà.
Kan la moo nekk ki sant Njaay? Waaw, moom la. Waaw, te du kooku la, te du kooku moom moo nekk avocat gagnant bi.
Moo nekk avocat gagnant bi, kenn ki ci ma xam, ci ki ma xam, ki ma dégg.
Ci kenn Am na ci kenn ku sant Njaay, du kooku?
Waaw. Waaw.
Dinaar Njaay la, ab dinaar Njaay.
Waaw.
Moom la.
Waaw, moom la kooku bokk na
Moom laa wax.
Naa la wuyul xajaanaa de, mu ngi lay bind rek xajaa.
Mais man mënuma wàcc parce que démb tam sama live bi dafa coupé. Comprendre nga? Su ma paree si live bi may wàcc, ku ma war a contacter, ku ma war a wax dinaa la wax, mais tamit démb sama live tam appel téléphone moom moo ko coupé. Comprendre?
Ok.
Bàyyi leen ma ma toog wax li may wax, su ma paree bu ma wàccee ku ma soxla dinaa wàcc, mais bàyyi leen di ma wàcc ci live yi parce que man magum jëmm laa, man li may def xam naa ko.
Merci, merci, merci. De toute façon léegi yow amal opinion si xam lan mooy instruction. Dafa am charge et décharge. Xam na tamit am nga ay atu yoo am, mooy mën nañ avocat yi mën nañ liggéey dem ci chambre d'accusation. Xam na tamit am nañ atu yoo xam ne mën nañ jël dossier bi li ci bees ñu dugal ko ci dossier, ñu yóbbul ko juge d'instruction bi. Juge d'instruction bi heure war na am na jour boo xam ne war na def face à face moom naaru ak kii nga xam ne mooy gañ. Loolu dafa war a am te juge d'instruction bi moo ko war a def, te pour mu def ko foofu avocat yi gën cee liggéey ba nga xam ne ñoom ñu xam ne kon kii amul droit tëdd kaso ba léegi ñu koy téye sax 3 mois bañ naan 6 mois yi ñuy wax noonu, parce que 6 mois yi mu doon nekk di énumérer di wax di wax, parce que loolu lu ñu ko wax la, mais 6 mois moom mooy moom moo li nga xam ne buñ ko defee te musuñ ko woo, waxuñu moom ci dara, dañ ko war a bàyyi. Loolu moo tax léegi nag bàyyi d'office boobu noonu du mën a nekk, parce que affaire dafa am yoo xam ne dafa xaw a laal tuuti un peu criminel, moo tax duñ ko mën a def noonu. Looloo tax ñu wax loolu. Léegi nag maintenant li am mooy nañ am avocat yu liggéey, nañ am avocat yu liggéey, te avocat yi leen di liggéeyloo mooy il faut que ñu def tapage médiatique, il faut que ñu def tapage médiatique. Moo tax comme li nga wax ni yow toog ci live bi wax baax na dis foo mën a foo jàpp na yow fii mën nga fa def demande, nga dugg fa mën a wax exactement li nga xam ne moo am problème bi, moo nekk ci problème bi, wax tolluwaay bi, li nga xam ne rek moo mën a génn nga waxagum ko, loolu nga mën ko def. Loolu amul benn problème. Loolu c'est normal que nga mën ko def parce que da nga nekk ci combat médiatique, da nga nekk ci combat boo xam ne waroo toog te duñ wax tout le temps ci li nga ci gañ fii génnut, waruñoo toog di ci te duñ ci tàyyi di wax, dañ cee war a continuer di wax.
Ba moom mi nga xam ne moo ko porté plainte, ba moom mi nga xam ne moo ko dugal la foofu, moom mu nekk koo xam ne daf ci biti gi mu nekk dafay yëg ne moom moo nekk ci kaso. Lii mooy dëgg. Maa ngi leen di bàyyi ngeen continuer.
Ok.
Waaw, non, problème demal, problème demal, problème demal, demal, demal.
Ok, man li may waxaat foofu rek, Rox wàcc nga, mais xam naa yaa ngi may dégg. Juste que après bu ñu wàccee live bi, ma contacté la, ma contacté ki nga xam ne.